Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum mbokk yi tedd yi nga xamante ne si yéen ngi suivre suñu télévision bi di Kifne TV. Saa su ne ngeen di seetaan Seral Sa Xol si Nabi, ngeen ànd si seen xarit Ahmad Massar. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, defal leen gudd fan, defal leen wér-gu-yaram. Waaye dañuy bëgg bu ngeen suivre des vidéo yi ba noppi, ngeen commenté, ngeen aimé ko, da ciy am solo. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yéen bu baax. Te kenn warul ko nag ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, moom mi waral jaam ñi, moom mi ñu dajale fii ci leeram, moo waral waxtu bi jotee ñu toog mën a wax yéen ci leeram, moo waral waxtu bi jotee ngeen mën a déglu. Kon kenn du kooku yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yi, comme niñ koy defee ngeen saa su ne rek, Seral Sa Xol si Nabi la ñu wax. Léegi dañ leen dugal suñu premier clip, bu ko defee ngeen seetaan ko, incha Allahu rabbi. Bu ñu ñëwee nag, ñu doog a commentaire vidéo bi. Bi nag dañ siy may suñu xarit yi, wax dëgg Yàlla, yi nga xamante ne si boobu ba léegi buñ seetaanee vidéo yi dañuy commentaire, amuñu seen fay. Ku si mel ni Aïssatou Siñaan, duñ ko taay di ko may, moom ak Ndeye Cissé Mbodj ñoo ko koy may. Ami Ndour aussi yaa ngi si biir, kuñ naan Waly Sène, wax dëgg Yàlla yaa ngi ci biir. Waaye noonu lañuy def di ko may diaspora bi ñëpp, képp ki nga xamante ne si yaa ngi ci extérieur bi seetaan Seral Sa Xol ci Nabi, ngeen ànd seeg Ahmed Massar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen koy may bu baax a baax. Waaye noonu lañuy def may ko waa Tëngéej ji, di nuyu waale waa kër Alaaji Modou Ngom, di leen ziyaare bu baax a baax. Kon mbokk yi, dañuy dem seetaan clip bi rek.
Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Mus nañu ko génne yoo dem ba réew yi najaraan, añu di ko sànni doj te naan te naan di njabaraan. Alastu bi rabbikum, keroog boobe sunu yonen moo ni bale, bayu Fatima, bayu Roqayaay, keroog moo ni bale. Li nuuri kullu nuurun saatixul bi sanaay nuuru nu joomul wa nuuraay samsu wal xamare. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wa mistuqatu lam yura mam bambane walam yura fi siyame. Li nuurihi sajadatu am lakum silihi li joti adama nuurun fihi munkatiman. Kon Mustafa Fanaan na ci xuntu, fanaan ci doj, ànd ak Ababakar. Fanaan na ci xuntu, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar, lu nekk muy daj. Ay xeeru lañ bi xeeru lañ bi. Moo tax Bamba noon nam, Bamba noon na lee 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 yow Xaadim Rasuul kooku nee na bu dee ëpp fit moo la ëpp fit, su dee njàmbaar yonent bi moo ko gën a def ñëpp. Teewul ku ko musotu njëgal na la Yàlla sun borom bi lay xool ci yow. Yaay Lamin, yaay Lamin, ay Mustafa, yaay Lamin, yaay Lamin, yaay Lamin, oo kon daal Mustafa mooy Lamin. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Wa innahu is arada Allahu nas atana abana min nurihi ma Maodo nee na nuuran bil alami.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni si lu yaatu la, ndax yonent bi dafa nekk sang bu tedd boo xamante ni si saa su ne rek mën nga wax ci moom àdduna ak li si biir te doo doyal, ndax yonent bi léppam léppam ay leçon la. Jikkoom yu tedd yi, doomu aadama ñuy seetaan, lillaahi wa rasuuli, nañu roy ci yonent bi, ndax Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko topp rek jub. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ku ko topp jub, lu jub rek la doon def. Ndeysaan, rasulul huda, yonent bu jub bi la, waaye alamin lañ ko doon wax. Ndeysaan, dégg nga ko foofu, yaay lamin. Yonent bi kenn du moom, waaw, kenn du mel nu mel. Boo leen gisee ndeysaan suñu mag yu baax yi tax ñu sonnoon ci yonent bi, sonnoon, waaye ñu seen papa yi, waaye ñu seen yaay yi, waaye ñu seen maam yi. Yonent bi, yow nga ñëw sant Mbàkke tagg yonent bi, yow sa dara raxul, maanaam bokkul ci yonent bi. Yow nga ñëw am papa, am maam, am yaay, war leen a waaye mais woyoo leen, yow yonent bi nga teg, parce que dañoo xam ne yonent bi day jëriñ, ndax Moustapha day jëriñ. Wax naa leen ko keroog, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy bushra, moom mooy mbégte ñi, moom mooy sabdullahi, waaye mooy sabdul xalqi, mooy mbégte Yàlla, waaye mooy mbégte jaam ñi. Kon ngeen xamante ni si daal wax dëgg Yàlla ku ko bëgg daal jëriñu, comme bayit bi ñuy wax saa su ne rek, yaa man yuridu tajaari fi jamil ardillahi xubu rasul baabullahi fi ayi makaan. Suñu wasila bu tedd bi Alhaaji Mouhamad Moustapha Ngom da ngay wax ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ki nga xamante ni si bëgg na commerce, commerce boo xamante ni si day yokk saa su ne te du musa wàññeeku, mu ne maa ngi lay digal nga bëgg yonent bi nga xamante ni si mooy baabullahi fi ayi makaan, mooy buntu Yàlla bi nga xamante ni si lépp luy ñëw si àdduna rek ci moom lay jaar. Noonu lañuy def gërëmaale suñu goro bi di Sidi Dabo, ñu ngi koy gërëm bu baax wax dëgg Yàlla, ak sëñ Omar Cissé ñoo ngi siy jàpp bu baax. Kon mbokk yi, dañuy dugal suñu deuxième clip, ñu dem seetaan ko incha Allah te ñëwaat. Bii nag dañ ciy may suñu tata Siga Diouf, waaye noonu lañ koy def mayaale ko xaritam Fatmata Ka, waaye aussi dama koy may waa Tëngéej yi, la famille Mbodj, yéen a ngi si biir. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, boobu ba léegi yéen a ngi siy jàpp muy dëgër. Kon gars yi amuñu seen fay. Ahmed Sall aussi yaa ngi si biir, Ahmed Faye, Ahmed Dieng, wax dëgg Yàlla di ko may góor Yàlla yëpp. Kon mbokk yi, dañuy dem si naan clip.
Giir ñaangi laa
Sama waajaa ci bayti laay di tëddi nelaw. Bur Yàlla laa ilaaha illallaah, Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee. Man de bëgguma lu dul di la way ba dee. Bur Yàlla laa ilaaha illallaah, Baay Faatu bintu Rasul, dama lay way ba dee. Man daal su ma yaboo di la way ba dee, yow xayrul anbiyaa. Bur bi Yàlla laa ilaaha illallaah, Nabi Baay Umu Kalsum, dama lay way ba dee. Dama ñépp ñaanal ma koy way ay Mustafa, Yàlla na la way ba dee. Yeneen xare na Badar ja Unay ni Siise ban yamaama gaaya danoore ay. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah, la ilaha. Ana soppe yeneen xare na Badar ja Unay ni Siise ban yamaama gaaya danoore ay. Ya mama, ya mama, ya mama. Allah xalaqa mislu dutu bind ku mel ni Yonent be, la ilaha illallah. Ku ñu bind rek Mustafa la gën fuuf, te yàgg na la gën fuuf. Ay Yàlla, fu nuy jëlee te xama fu nuy jëlee te saabatu Rasul. Babakar, Omar, Usman, Aliyu, saabatu Rasul. Man de aw ma geneen giir, man de bëgguma geneen giir gu dul xayrul géer ñaangi Siduna Muhammad Abdalaay ma ca gën Yonent Mustafa, aw ma geneen giir, man de bëgguma geneen giir gu dul Mustafa ci Medina.
Macha Allah, liñ doon wax rek, yonente bi kenn du moom. Waaw, yonente bi ndeysaan moo tax boo koy dund da ngay daal saa su ne. Noonu lañuy def di ñaanal suñu bàjjen bi nga xamante ne si jóge na fi bu yàggul dara, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaral ko àjjana, ak képp ki nga xamante ne si jiitu na rek, ñu lay ñaanal Yàlla yërëm la te xaaral la àjjana. Mais mbokk yi, ñu wax leen loo xamante ne si ñëpp lay jaar muy dee, naka ñëpp waajal. Loo xamante ne si kenn mënu si mucc, nañ ko waajal. Dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar, te jamono ji soo déggee dañ koy wax sax, nit ñi dañ koy waxtu ndeysaan, bu yow ku yeboo pare, ndax léegi dee gi daa gaaw ndeysaan. Te Yàlla ba nga ko waxee yàgg na, yonent bi wax ko, nit yu baax yi ku ñëw wax ko. Suñu wasili moom moo ngi dénkaan ne fakkaral mawt fii makaanikum daa'iman afal xayr wa taqwallaahi abdi. Mu ne yow jaam bi, fépp foo mënti nekk del xalaat dee, dangay def lu baax ndax nga ragal Yàlla. Ndax jaam ñi bu ngeen xalaatul dee rek du ngeen ragal Yàlla. Képp ki nga xamante ne si day dox rek xalaatoo ni bis dina ñëw di nga dee dugg si suuf, dinañ la laaj noo nekkoon si àdduna. Wallaahi boo xalaatul loolu, lu ne sañ nga xaa def si àdduna, lu ne sañ nga xaa def, doo xalaat Yàlla, lu ne sañ nga xaa def. Mais bu sa xel di dem si dee saa su ne, saa su ne sa xel di dem si dee, mu wóor la leen booy dee doo yóbbaale dara illaa bi xutnin wa xirxatin, dul sa witteen gi ñu dugal sa bakkan ak sa tur yi ak perkaan bi nga sol. Kon mbokk yi, di nga def lu baax it bàyyi lu bon. Ndax bu ngeen gisee ndeysaan suñu wasila bi nee na yonent bi moom mooy le maître des maîtres, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu sang yi, kenn du moom. Moom si boppam moo ne almootu baabu, maanaam dee buntu la, te bépp bakkan rek dina si jaar. Yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Kon ngeen xamante ne si Donte ñëpp a siy jaar. Kon mbokk yi, nañ ko waajal. Waaw, seral sa xol si nabi nag lañ wax. Wax dëgg Yàlla, te bu ñu dajee ci yonent bi, dañuy jàppale yonent bi rek. Ni ñuy jàppale yonent bi mooy wax li fi yonent bi bàyyi, muy lislaam bi, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lislaam bi moo ko indi woon fii. Kon mbokk yi, balaa ñoo xuus tuuti, dañuy dugalaat beneen clip, bu ko defee ngeen seetaan ko, ngeen safoo ko. Ñu dem seetaan clip bi te ñëwaat.
هذا وإني ذو قصر ونا أخرج نظما واحدا مبيانا كندريون لصراط الذي يركب أحمد محمودا بنسم أقرب الحمد لله الذي أنزل نور بأولاد المرسلة محمد صلى الله عليه وسلم تعلم نور السماء هذا وإني ذو قصر ونا أخرج نظما واحدا مبيانا لصراط الذي يركب أحمد محمودا بنسم أقرب
Macha Allah, macha Allah. Saa su ne daal, wax dëgg Yàlla, dañuy am mbégte ak kontaan ñuy jàkkaarloo yéen di def ak yéen émission, dañ ciy sawar, ndax yëfu yonent bi la. Tey boo bëggul yonent bi doo ko seetaan. Ñun ñuy toog nii, wax dëgg Yàlla, ñàkk xam-xam toog di góorgóorlu ci yonent bi, mais teewul yéen a ngi seetaan, yéen a ngi apprécier. Kon dañ leen di sant bu baax a baax, ndax Yàlla nee na ku dul sant nit doo ma sant man Yàlla, te man Yàlla su ma la defaree lu ndaw santoo ma, su ma la defaree lu rëy doo ma sant. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di sant borom bu baax bi nga xamante ne si wax dëgg Yàlla moo ñu wërsëgale yonent bi. Yàlla moo ñu wërsëgale yonent bi. Ndeysaan, am na ndeysaan suñu benn waay bu ma dégg yàggul dara muy way, mu neen arab danaan jël jigéen bu daan juddu, arab yi dañ ko daan suul. Mu ne boobu arab ñi dañoo réeroon, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moo fa jëlee loolu. Mu ne kooku mooy Muhammadu Rasulu Rahmati. Ndeysaan, ngeen xamante ni si daal yonent bi daal léppam yërmande la, lépp. Yàlla neen du yónni ma yonent bi lu dul mu nekk seen yërmande. Kon mbokk yi, ñu xam ne yonent bi ñun ñëpp suñu yërmande la, ñu nangu ko ñu bañ ko, yonent bi suñu yërmande la. Te nag sa yërmande boo ko tegee fan nga jëm? Mën nga tëñax tëñaxi nii di am yi fi àdduna, ndax wërsëg moom Yàlla moo ko bindal ku nekk ak sa wërsëg. Même yéeféer bi sax, ki nga xam ne gëmul Yàlla sax, Yàlla da lay jox sa wërsëg. Mais yonent bi boo ko ginnaawalee, boo duggee ci suuf di nga perte. Kon mbokk yi, Yàlla bu kenn perte, nañ góorgóorlu ci doomi Abdallah ji, di julli moom ci moom lu bari, nañuy julli ci moom lu bari, surtout ma temps bi ñu ne aaxiru zaman. Sëñ Tuubaa nee na ndeysaan Sori te ngeen di julli ci yonent bi lu baree bari bari, ndax Yàlla moo tere fo. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun. Yàlla nee na yéen nit da ngeen a njort ndax dama leen andi fii pour fo, wala ngeen a njort du ngeen dee dellu si man Yàlla. Te boo xoolee nit ñi dañ kaa tontu ni ko waaw Yàlla, dañ ñoo bind pour fo, ndax tey bu nit jëlee ay milliards def ci stade pour fo, nit jël ay milliards def ci ay loterie pour fo, dangaa tontu Yàlla nga ne ko Yàlla foo moo taxoon nga andi ñu fi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Yow mi nga xamante ne si tamit yaa ngi toog ba waxtu julli jot defoo dara, nga nekk ci li la neex, jàppal ni yaa ngi fo. Yàlla andiwu la fi pour ñu fo, Yàlla daf ñu andi pour ñu jaamu ko. Maa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduni. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla moo ñu fi andi, te ku jaamul Yàlla perte, ku jaamul Yàlla perte. Boo duggee suuf duñ la fa laaj lu dul nan nga nekkee woon ci àdduna ci lu baax. Kon mbokk yi, ñu góorgóorlu ci loolu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Bu ko defee dañuy dugal suñu dernier clip, incha Allahu rabbi, bu ñu ñëwee seetaan ko ñu tàggatu ak yéen. Bii nag dama ciy may waa Guédiawaye yi, lu si mel ne sama mag, sama xarit Maam Samb, ñoo ngi ko koy may, waaye dama koy may sama jigéen Khadija Dieng ak rakam Aïssata Dieng, waaye noonu laa koy may seen waajur bu jigéen Aminata Gueye Dieng, ñoo nga koy may bu baax a baax a baax, ak képp ki nga xam te ne si yaa ngi Cees rek ñoo la koy may. Wax dëgg Yàlla, seral sa xol daal, saa su ne dañuy am mbégte di def ak yéen émission bi. Kon mbokk yi, ñu dem seetaan clip bi dañu.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة.
يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشهد الغمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، أزح الغمة. صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
صلوا على الهادي البشير، نبي البدر المنير، شفيعي عند القدير. صلوا عليه، صلوا بأحلى الكلام، صلوا على بدر التمام، خير الأنام.
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla mu nekkoon lu neex. Saa su ne rek dañuy am mbégte def ak yéen émission. Kon mbokk yi, damay gërëm sama technicien yi.
Noonu laa ko amee Umu Taal Alamin Baara yaa ngi si biir. Wax dëgg Yàlla, Chérif Mamadou Ngom, Ousseynou, waaye dama koy may sama xarit Massamba Ngom Bichri Adama borom Jazaaw Chauffeur Mam Samb Cissé yaa ngi si biir. Wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha borom kër bi, dañ lay ñaanal Yàlla dëgëral sa taxawaay, yokkoo la ba nga yëg ko saa su ne. Sëñ bi di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kenn amul sa fay, Yàlla na la Yàlla fay fay bi gën gi fay. Waaw, lépp yow a. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, dëgëral taxawaay bi, yokk télé bi bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi si daan yéen, ñu ngi leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen wërsëg bu yaatu yaatu te mu lew. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Yàlla defal leen imaan ak taqwa ak bëgg rasulillahi ba mu jariñu suñu lépp. Istir li yaa rabbana, xafis ni yaa rabbi naas, akaram ni yaa rabbi waaye ñu rabbi Allah fi xadarana wa kullu makaanina wa manzilana yaa rabbi Allah, wa kullu waladuna waladu waliduna wa kullu watanina yaa rabbi Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Leen maam Bani Haasim yaay seen géer.